Asalaamaaleykum, bonjour tout le monde, bonjour les game changers, bonjour les visionnaires. Est-ce que are you ready? Est-ce que are you ready? Ok, juste dañuy dem partager fii benn expérience bu ndaw, du loo xam ne ni luy jël temps la. Ma xamal na leen juste compagnie bi def nañu nu maanaam mu ngi ci pré-lancement, comprendre nga? Ok, juste suñ demee ba ñu pare, ñu bëri dañuy poser question: sama Crowd1 reward, sama Crowd1 reward, sama Crowd1 reward. Juste dañuy dem attaquer fi benn soo duggee, maanaam foofu da ngay ñëw fii nii, comprendre nga? Gis nga, soo fa ñëwee, automatiquement da ngay gis ñu bindal la fii récompense Crowd1. Ok, juste foofu soo fa laalee, di ngay am ay information yu bari ci compagnie Crowd1, ci wàllum Crowd1 reward yi. Ok, gis ngeen message baa ngi fii. Ok, ku ko mën a lire mën na koo lire ba mu jeex tak. Soo duggee foofu, lorsque vous gagnez un bonus de personnalisation de vente de pack éducatif bonus, maanaam soo ñëwee man dinaa la jox ci dernière bi rek, maanaam fii nii, comprendre nga? Mooy fii, depuis fii, les récompenses Crowd1 ne sont offertes que pendant la période de pré-lancement, offre limitée, n'est-ce pas? Pré-lancement la ñu Crowd1 expliqué, te Crowd1 nouveau marché la. Jour bu mu paree lancé produit am yi, jour bu mu paree lancé entreprise yu mu war a lancé ci compagnie bi, dana dugg bourse, man ñu fay suñu Crowd1 reward. Léegi nag su fa duggee, yow yaa ngi toog, amoon nga 150 wala 200 wala 300, nga ne: ah, léegi nag ndax fay nañ, xaaral ma liggéey am ko. Te fekkee dootoo ko amati, éliminé nañ ko, comprendre? Lii maanaam comme lu ñuy wax nit, personne qui ne risquera pas ne gagnera pas. Maanaam c'est souvent nit ñuy risque ñooy gagner, mais ñooy perte. Te Crowd1 moo ñuy may Crowd1 reward gratuitement, kenn liggéeyut ko, moo ñu ko may. Léegi nag si lum la may, soo yokkee effort mu gën koo multiplier, mu gën koo dolli. Léegi nag yow lu mu lay may, nga ne yow fay leen ma loolu, alors que andi na la benn plateforme bu nga mën a liggéey, mooy binaire, jaayal ko pack de formation yi, man laa fay. Ok, léegi ku fi dugg dana comprendre maanaam les récompenses Crowd1 yi. Beneen bu ma leen indil, bu leen foog entreprise dañ nekk fii ci entreprise bi. Soo duggee fii nii, da ngay fekk fii marchand entreprise bi, mystère bi. Si ngeen xoolee, depuis ñu lancé ko yàggu na, comprendre? Live trading, depuis ñu lancé ko yëpp ci 2020 bi fii. Ok, maanaam plateforme bi ba tey ci live trading bi la. Safir di Afrique sécurité booy mu nekk Afrique du Sud. MyGrip mooy bii moo ñuy jox cours en ligne, boolem pack de formation bu ñu jënd, cours en ligne bi moo nekk fii, comprendre nga? Ok, gis nga Afrigo bi tam yàgguñ ko lancé. Crowd1 magazine, même chose. Maanaam Tribit bi mooy wàll bu nekk Nigéria, beaucoup produits yu bëri ñu ngi ci biir Tribit, comprendre? Yii nii yëpp ay nouveau marché la, mais léegi yii su pare, am na beneen bu fi war a ñëw, mooy Epic bi. Ok, boobu tam dana ñëw nekk fii ci biir Crowd1. Pareegul lancé produit am. Jour bu mu paree lancé, comprendre nga, dana mën a dugg fu mu la wax. Léegi nag soo toogee ba mu paree lancé, comprendre nga, te yow bii la ñu nekk di koy jaayal actuellement, bii mooy cours en ligne yi, comprendre nga? Cours en ligne yi lañ nekk di koy jaayal. Léegi suñ fi toogee, ku jënd tam, soo duggee fii da ngay fekk sa cours en ligne. Supposant ma touché foofu, expliquer leen. Gis nga éducation, soo laalee foofu, gis nga. Ok, yaa ngi sa frère, yaa ngi nii, bu la neex nga koy suivre, mu ngi nii, am na vidéo, am na lépp, comprendre nga? Su neex nga lire ko, soo neex nga def ko vidéo, lépp a ngi si biir lii nga jënd. Ok, léegi nag da nga koy jënd, soit nga jàng, soit nga ñàkk jàng, mais Crowd1 nee na la, comprendre, soo ko jëndee, man dinaa la jox benn compte boo xam ne nii mën nga si liggéey, nga am xaalis si biir entreprise bi. Mooy compte ban? Mooy comme bu ma la expliqué fii, bu lay permettre nga mën a taper sa mot de passe, mën a dugg sa biir compte, sa téléphone. Léegi beneen bu ma leen bëgg a woon mooy bu tey info. Soo fa duggee, gis nga fii nii merch, maanaam comme marché lañ fi bind quoi. Foofu soo fa laalee, automatiquement da nga fay gis beaucoup, beaucoup, beaucoup de marchandises. Voilà, ñoo xam ne dañu yaakaar ne Crowd1 ay pack de formation la ñu nañ dem ba entreprise bi pare lancé ay produits yu muy lancé, ñu bëri dañuy jommi ci ban compagnie la ñuy nekk. Booba nag nga toogoon foofu di gëstu. Ok, gis nga, ah, di yëpp ay mbaxana la. Crowd1, Crowd1, Afrigo, Mystère, tout ça. Ok, sont des produits, yëpp ay produits la. Yaa fii la ñuy jënd suñu yére, ah, au lieu que ñuy déplacé wu di dem feneen.
Yére yi fii lañ koy jënd, tout ça. Ok, yes, yëpp bi nga mën nga koo fay PayPal, carte Visa, Mastercard, tout ça, livraison DHL, ñi yëpp mën nañ ko livrer. Mais yii nii pré-lancement yi ba tey maanaam dis neppagul disponible ci marché bi, mais yëpp ñu ngi suñu biir compte yi. Chaque personne ku dugg nekk membre, soo duggee, supposons exemple, ma tànnal la fii benn rek, ma tànnal la mbubu bi, comprendre nga? Boobu soo ko tuusee, xam nga mbubb yi façon mi ñu ngi nii. Léegi man may seet ban couleur lay def, comprendre? Supposons ma laal ko ba pare, ma ñëw, comprendre, ma vérifier mbubb bi très bien, ma xam ne ah, lii mooy lañ fi def, li mbubb bi ci ginnaaw la, comprendre? Lii tout ça, wet bi, beneen L bi mu ngi jar 25,49 euros, comprendre? Ma choisir, dinaa ko def gris, couleur bi, tout ça, ma dindi noir bi def ko gris, soo neexee ma def ko bleu, ok, tout ça, ok. Soo neexee ma ñëw fii S wala M wala L wala XL wala double XL, ok. Ma ñëw choisir commande, tout, c'est parti, ok. Maanaam lii nii yëpp ay marchandise Crowd1 yoo xam ne ñu ngi suñu biir compte te ñun suñu bopp comprendre guñ ko. Mais lan laa leen di conseiller, lu ma leen di mën a conseiller foo di lu yàgg wala luy jël temps, nañu jaay pack de formation. Suba produit yi bari dañuy ñëw, entreprise bi peut-être dina dindi pack de formation yi, mu indi ñu leneen produit yoo xam ne soo ko jëndee doo am Crowd1 Reward. Soo bëggee Crowd1 Reward, dañ koy jënd, te soo koy jënd ci sama loxo man mu ngi jar 25, comme maanaam un Crowd1 Reward nekk na léegi 25 euros, te am naa vision dina nekk 50 euros. Du ma ko jaay 25, dama koy denc ba mu nekk 50, mu yegg 50, mu am vision ne léegi day yegg léegi 100 euros. Ah, am naa urgent, ma kappati tuuti rek, tuuti laay ñoddi. Maanaam su fekkee amoon naa 50 000 Crowd1 Reward, xam nga ñaata lay jël? 100 rek, 100 Crowd1 Reward quoi, ma def ko fois 50, ma jaay ko, yore weccet sama poche, xaar bu mu am valeur rek ma jaay. Du ma si mos a yàqamti. Ah oui, ndax Crowd1 nee nañu mu ngi fi pour long terme, nekk fi pour un an wala 2 mois wala 3 mois. Yow yaa ngi jàpp ne business bi dana dem léegi, te hey, soo bëggee réussir, fixel benn objectif. Wallahi azim, fu nga jàkkaarloo demal foofu benn objectif. Mais xaaral ma dem fii, xaaral ma cuuc fii, cuuc fee, ah, ci daa gagné rien. Te am na fii naa leen conseil, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir business yi, comprendre nga? Wallahi azim, soo leen bàyyi di leen topp, soo bàyyi déglu seen vidéo, da ngay nekk fii un an, 2 ans, 3 ans, doo am nada. Loolu maa la ko wax fii tey. Xam nga lu tax? Ñoom dañ fi nekk pour ñoom kese, nekkuñ fii pour jàppale ñeneen. Te ñun suñu objectif ci biir Crowd1, man du lu may gagné rek moo ma intéressé, mais lan moo ma intéressé? Ñu ma dugal ñoom tam lan la ñuy gagné, mais ñoom tam nañu def même chose, ñu dugal ñoom lu ñuy gagné. Loolu moo la mën a permettre nga am xaalis ci marketing. Mais man lu may gagné kese, non, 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 loolu intéressé wu ma. Moo tax fixel benn objectif. Tey ma joxaale beneen exemple. Supposant man dama choisir damay wëy, ma dem pour ma am benn talent, si lan laa war a concentré, si wala lan laa war a focaliser wu si benn métier bi, comprendre? Mais am na ñoo xam ne dañuy focaliser tey yore guitare bi, suba yore ndënd bi, gannaaw suba yore bongo bi, gannaawaati suba yore kenn xamut, doo am benn talent. Mbaye Gueye Faye, suñ ko xamee ban métier lañ ko xamee? Si ndënd bi la réussir. Ah, Sidiki Diabaté fan lañ ko xamee? Fan la réussir? Si guitare am. Am na ñeneen ñeneen, mais soo naree yore guitare bi, yore ndënd bi, yore tam, yore lépp, doo am benn talent. Soo naree nekk ci Crowd1, tànk biir tànk biti, comprendre, gestu suñ ne Crowd1 baax na, nga daw dugg, am na erreur nga daw génn, da nga fi nekk un an doo am tus. Loolu maa la ko wax, c'est ba jaru ngay jël temps, jaru ngay sonn sax. Ku wóolu sa bopp liggéey, Crowd1 dañ la fay, ndax Crowd1 mu ngi fii pour long terme, impossible n'est rien. Ok, ku liggéey Crowd1 fay la, ku liggéey doo am tus. Lan lay demee nag? Dina la may ay Crowd1 yow, ndax Crowd1 moom dafa baax, macha Allah. Entreprise boo xam ne soo liggéey sax ñoo am na lu ñu lay may 2,50 euros, wala bu dee dugaloon nga kan ngay am 10 euros par semaine, jour ba mu duggee bourse mu fay la ko. Mais am na yeneen compagnie soo dugalut kenn amoo tus. Waaw oui, Crowd1 nag moom alhamdulilah, xaw ma te booy bu ko créé moom am na patience de 10 ans de patience. Mu créé entreprise bi 2007, lancé ko 2019, 10 ans de patience. Yow nga bëgg a ñëw tey nekk milliardaire tey. Ah oui, la amul fenn. Te souvent ñeneen dañuy wax ñu nekk ci kaw ñooy gagné. Allahu akbar.
Liggéey rek lay marketing fay. Tey kenn su duggee tey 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 rempli condition Crowd1 fay ko. Seetutoon am na ku nekk fii un an rempli condition du ko fay. Loolu mooy marketing. Na marketing amul loolu. Marketing, c'est le travail qui paye. Bëgg naa leen expliquer lu bëri bëri, mais fu ma nekk fii dama xaw occupé trop. Ok, merci à tout le monde, rendez-vous au sommet.